Kenn déggu fa loolu. Lan moo leen boole? C'est l'émotion. Ku ci nekk yaa ngi doon sentir fibre boo xam ne moom moo yëngal, ngay fecc, nga kontaan.
Yuuxu yi bari.
Te pourtant dañoo jóge ci période pandémie bu métti boo xam ne tey loolu dafa baaxoon ci nit ñi, parce que genre garab la bu doon faj say société bi. Soo demee tey ci wàllu tarixa, lan moo leen kii? Du émotion. Émotion moo leen doxal. Loo leen mënta wax ci raison, xam nañ ko, mais soo demee nit ku su sumee mbubam nekk murit, su taxawee du moins jàng ba ne ar, su taxawee rek xol bi murit a fa nekk, wala tijaan a fa nekk, wala laayeen, wala leneen. Damay joxe benn anecdote pour tëjee foofu. Ku ne xam na le général Angoulvant, boo xam ne ci jamonoy colon ya la fi nekkoon, nekkoon Thiès. Bi mu demee ba tey, ku ñu wax Massamba Tabara Ndiaye, nekkoon koo xam ne ku nekkoon ca moom la di fa liggéey comme coursier. Bu muy demee ba benn moment donné, ñu dàq ko, ne ko léegi yow, saa yoo xëyee rek, tu vas faire le griot, da ngay dem di yel di woyaani. Ñu dàq ko ndax loolu. Bi ñu ko dàqee, mu dem laaji maamu Angoulvant: kan mooy Angoulvant, kan mooy papam, fan la jaar? Mu bàyyi ba course Thiès jot, benn ngoon mu ñëw taxaw ci prix bi, ne ko: "Eh Angoulvant!" Angoulvant gestu ko, mu ne ko: "Yow de, sa papa mooy diw, am nga teel diplôme, am nga teel nangam, jàng nga fii, sa papa moo doon kii ñaa moo doon diriger l'Afrique l'occidentale française, mais mënul woon dajale, moom moo mujj a dajale ñaari entité yi." Taggu ko, taggu ko ba Angoulvant di lox. Ba mu yeewoo le lendemain, def ko wóolu bureau am, mu ne ko: "Léegi damay réhabilité, def la léegi téléphoniste."
Émotion.
Émotion moo ko jàppoon. Kon pour dire que li ñuy yëg, nit mënu ko bind, mënu ko peese. Lu gën a fort rek doomu aadama.
Mag.
Yaa ngi.